Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir, dëkkam bi nga xam ne moom moo di Mouré, mu fa doon bay li nga xam ne moom moo di dugub ak gerte. Tooli gerte yooyu amal nañ mbàcc mi, jëri mi ak lépp lu ci aajow. Liggéey bu ni mel nag, Sëriñ Bassirou Mbacke santoon ko ki nga xam ni moom moo di Sëriñ Fallou Touré bu Madina Touré, mu ànd ak taalibe yu takku ñu ñëw ci tool yi liggéey ko ak Pastef. Ñoom taalibe yi nag sawar ci lool, ndax ku leen woo ci liggéeyub Sëriñ Touba amuñ sa fay.
أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله. أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأمدي لخير دهر يا الله. أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغرور لاسي لقط مغفرة ما تكيو برادي عنك يا الله. أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جنبي أسه يا الله. أنا لي يلاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولم على التحيا الله.
Waaw, ñu ngi nii fii si Mbouré si liggéeyub Serigne Bass Abdou Khadre bi ñu jox Serigne Gallas Touré. Man nag maay Basal, maay jëwriñu Ndulo. Ñu ñëw teewal fi Serigne Gallas Touré ci liggéeyub Serigne Bass Abdou Khadre bii. Liggéey bii mu ko jox, liggéey bi nga xam ne tawféex rek, lépp tawféex la, ndaxte njariñ rek la. Waaw, waa Ndulo nag ñun ñëpp teew nañ, waa Touré Ndulo ñëpp teew nañ, ñëpp ñu ngi si liggéey bi nii. Liggéey bi am mbàcc la ak am bees ak am jëri, après dañu waroon gerte ko yóbbu. Ndax fii ñu yaakaar naa ñu fi am 24 naaf. Waaw, fële te beneen tool ba mooy am na 20 naaf, yaakaar naa ak juróom lañ wax. Kon liggéey bi yaakaar naa tey bala ñoo wàcc incha Allah lépp dana yemb.
Ñëpp ñëw na ci tool yi ndax liggéeyal si sëñ bi rek sos yi ñu ko jox. Sos yi nag dañuy ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam, ndax ñun sëñ bi rek a ñu ñor, te sëñ Fallu toll na fa ñun tollaay bu xam ne suñ sañoon lu mu ñu jox lu ne suñ demee dañ cay man, waaye duñ ci dellu ginnaaw mukk. Ku doon mu rek xam nga sëñ Bass Abdou Khadre moom ni mel ci yoon benn yoon kenn la ci. Da xanaa ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam rek. 4 heures moins 5 lañ dugg ci tool yi. Ñun ay lamp lañ yoroon, man mi yoroon naa ñetti lamp, am sama doom ji di taxaw ci seen pegg yoroon na ñaari lamp. Ñu doon nit ni gaa yi kenn ku ne taal portable ñuy bàcc, ndax bàcc mi ñaari tool yi am doole yi gën a am doole daanaka avant 8 heures di jot noppi na. Ba mu toll gerte gi sol gerte gi rek moo ci des, benn naaf rek moo ci des buñ beesagut. Ci ñoo ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa, sëñ bi yàgg ci sunu kanam, ñu ànd ak moom yàgg koo liggéey Sëñ Tuubaa baax a baax, te sëñ bi yàgg sunu kanam bu baax a baax, ñun tam yàgg na ci ginnaawam ànd ak moom liggéey Sëñ Tuubaa baax a baax.
Liggéey bi de moom xanaa nag di ci ànd ak mbégte rek ak kontaan. Waaw, te xam ne moom ku yëkkati lii moom jox la ko moom bëggal na la lu baax. Ñu ngi ci daal moom te doy la gun nag ba ci suba ba nëgë, ci suba ba nëgë ni 4 heures lañ jóg. Waaw, ñu bàcc bàcc bi ko bàccee ba pare topp ci nag nii di bees. Bees mi nag moom fi mu toll nii moom daa mel ni macha Allah, li ci des moom daa mel ni moom daanaka moom pare na moom. Ñu ngi tànn fi mu toll nii di ko sol ci saako yi, buñ pare nii roñ ngooñ mi yóbbu. Lu fi nekk daal moom danañ ko liggéey moom liggéey bu sell moom, waaw, bu soobee Yàlla.
Ñu ñëw fi démb nag ci samedi ji yemoo ak le 19 Novembre 2022, tey jii ci dimanche ji ci fajar, wax dëgg Yàlla la ñu ñëw ci mbàcc mi. 4 heures du matin lañ jóg ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo fi ñëw ñëpp, muy waa Madina Touré, waa Touba Ndiawaldi, waa Beto, waa Melo, waa Touré, waa Paypay. Su ma limee damay juum, du ma juum sax, waaye damay am ñoo xamante ne ni du ma leen sa do du ma matal. Waaye biñ ñëwee nag fekk fi waa dëkk bi, muy waa Mouré ci boppam, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñoo bokk liggéey bi. Liggéey bi moom mbégte la ko dongo yi liggéeyee, mbégte lañ ko liggéeyee, ndaxte ku xool liggéey bi xam ne pas-pas ak yéene dëgg, ndax li ko sabab daa bari, ndax bokk na ci ki nga xamante ne nii moom lañ sant liggéey bi di sëñ Fallou Touré, jaxasoo ñëpp, di mbokkum ku baax ku ne, jaxasoo taalibe yi, déggoo ak ay bokkam, te joxit dëkkandoo yi seen àq ji ñu am ci moom. Loolu moo tax bari nañu fi ñëw ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ak sopp ak cofeel ñoo leen fi indi, waaye it nag da koo jëflante ak ñoom. Loolu moo tax bi mu wootee liggéey bi, bi ko Sëriñ Bass Abdou Khadre joxee liggéey bi, moom it nag mu yaatal ko. Keroog bi ñuy def waxtaan, waxal na boppam ni Sëriñ Bass Abdou Khadre kat su ko joxee liggéey bi dañoo bëgg a dimbali, ndax tool yi kat li ko rooj ji ko bay ko deqi ko dajale ko naaf ko mën na ko bàcc jëri ko, waaye nag bëgg dongay jariñu, loolu moo tax mu yaatale ko nii mu ko yaatale. Moom it mu jox ko Sëriñ Fall Touré. Ba mu ko defee it nag sëñ Fallou it nag li ko sëñ Baye Cheikh Mboy wax rek ne daf ne ko Touré da ngaa baax rek, waaye liggéey bi am nga ñu ko liggéey, waaye nag mbirum sëriñ bi moo mel noonu, lu mu gën a yaatu gën a baax, ndaxte ñëpp mën na cee jariñu ca du jeex.
Sëriñ Fallou Touré mi nga xam ne moom la Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre santoon liggéey bu ni mel, mu liggéey ko ci Pastef, ànd kook ay taalibe yoo xamante ni bàyyeekoo nañ ci gox yu wuute. Ñëwaat na bu baax a baax daal di santaat Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre, rafetlu taxawaayam, waaye sant taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bu ni mel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu Sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, di yeggale nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy yore kàddoom, di nuyu mboolem taalibe yi fi teew tey yëpp, di ci jiital sëñ Daam Mbooj mi ak Baye Cheikh Mbooj ak sëñ Matar Touré ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu àndal yëpp. Liggéey bi nag fi mu toll nii moom xanaa sant, ndax li ñëpp doon ñaan muy ngelaw am na. Ñaare ba taalibe yi it teewaay nan teewaay boo xamante ne bi fooguma ko woon, ndax yegg naa bay wàññi nit ñi, bari na ñuy laaj oto, mën naa leen oto yi oto du mën a ñëw foofu ndax li fi teew doy na. Effectivement li fi teew doy na, comme nag ni ko sëñ bi bëggee moom mooy roñ gerte gi, roñ ngooñ gi, roñ ngooñ mi yët ko ko, loolu ñu ngi ci foofu lan war a toll nii, ndax ginnaaw mbàcc meeg mbees mi lépp egg na, ñu war a toll ci dajale gerte gi, di ko séenu nag mu ñëw ñaanal donga yeewi leen. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, ndax liggéey sëñ bi rek moom mooy li nga xamante ne bii moom lan suñu way jur yi bàyyee ci luñ mën a continuer, ndax li fi nekk lépp fi leen ko fekkoon. Kilifa gu mag sëñ Saliou la ko mas a sant mbàcc ak mbees, am ci taalibe mi ku ko ne dugub ji de du dara, danoo waroon a jënd pepp yot sëñ bi, mu ne sëñ bi ñaq yi la soxla, ndax dajale xaalis ñëpp mënuñu ko, waaye liggéeyal Yàlla ku ne mën na ko. Xëy na moom lim ma mas a wax ne ma lu fi ñore dama ko yot sëñ Tuubaa, te lu moo nekk ci moom. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom itam na sama borom wéral ko te bàyyi ko fi, te wéral ñu te bàyyi ñu fi. Ñun itam ñu ngi koy déglu waxtu wu ne rek, ndax dama koy wax ne ko du lii dong lan la mënal, loonu sant rek mën nañ ko, ndax boo nu ne woon yët leen ma weer wi it ñu yuqamti ko, ndax ñun loolu lan ñu sant, fu ñu sëñ bi jaarloo rek foofu lan war a jaar. Sant ñëpp di gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Toolu gerte yi nga xam ne Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre bay na ko fii ci Mouré, di tool yoo xam ne taalibe yi nga xam ne ñoo nekkee ci daara ji ñoom ñoo ko bay, ci njiital jëwrinu daara ji di Sëriñ Galas Ndiaye. Moom ñëwaat na ci num gën a yaatoo ci ay leeral ni nga xam ne noonu lañ bayee tool yi, waaye hectares yi nga xam ne ren ji bay nañ ko ci gerte.
Di am mbégte lool ci jataay bii nga xamante am nañ ko ak yéen, ngeen ñëw fekk suñu fii ci tool yi nga xamante ne fi la ñu toog di liggéeyal suñu sang bu baax bi muy Sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadr, muy ku am fulla ci li muy def te bëgg ko lool te fonk ko lool nag. Mën naa laa wax ne la lii mat na 20 at yu war a topp ay weer, kon du lu bees. Xaj na ñu bari xamuñu ko, waaye naka jekk sëriñ bi moom nii rek la ko daan defee.
Ci diggante yar ak jàngale. Ba mu koy tàmbale, mu ngi ko tàmbalee woon ci 500 kilos ak wenn fas. Kon tey jàpp na ne yokkute am na, ndax gis nga tracteur yi ñu ngi nii, dongo yaa ngi nii. Li nga xamante ne mooy li leen ñott yitteel leen muy liggéeyal seenu sëriñ, mu sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir. Ñun kat lu ñuy wut ci sëriñ Touba ci moom lañ koy wute, moo tax liñ ci nekk dañ koy fonk te duñ koy caaxaane. Te sëriñ Bassirou doon na koo xam ne neexu la liggéeyal, ndax li tax neexu la liggéeyal, koo xamante ne lépp loo koy defal mbooloo mu ko dàq ñu ngi fi, te ñëpp am yéene def lu kawe li ngay def, yaakaar naa kooku neexu de liggéeyal. Waaye neex naa liggéeyal, ndax moom képp kuy def te sëriñ Touba rek tax ngay def, nekk na ci moom loo xamante ne lu rëy, ndax moom sëriñ Touba rek la am, moom la bëgg, moom lay saytu, moom lay doxal, lépp lu sëriñ Touba nekk ma nga ca, lu mu nekkul nekku ca. Ñun ñi ci loolu la ñu yar, ci loolu la ñuy toqante la. Waaw, kon mu ngi mel ni tool bi nii ren ji dafa mel ni tool bi am na beneen tool boo xam ne mu nga nekk fële ci fu ñuy wax bokkuloo ji, maanaam mooy ñaari tool, ndax suuf si daa nekkul benn. Waaye fii nii boo ko gisee maanaam ji nañ fa lu war a mat 4 tonnes, fële itam boo fa demee ji nañ fa lu war a mat 5 tonnes, kon day taxaw ci 9 tonnes.
Def ko ni ngeen ko bëggee.
Waaw, sëñ Fallou Touré mi itam di jëmm ju baax, di ku mat lim doon, to xam ko, te di ko doxe, te di ko jëfe, bëgg sëriñ Bassirou lool. Ndax liggéeyam bii mu def ay ati at at yu bëri la ko def. Mën naa wax ne ba mu ko tàmbalee ba léegi yaakaar naa war naa mat 10 at. Ba mu tàmbalee di liggéey si, suñu bayee ba noppi ba naaf, ñun booba la ñuy noppi ci tool bi, mooy ñëw bàcc ko, bees ko, dajale gerte gi, dajale ngooñ mi, jébbal sëriñ bi, def ko ni ko sëriñ bëgge. Moom it yaakaar naa kon moom gàcce ngaalaama, li ko war lépp mu ngi ci. Boo déggee ni muy waxee ak ni muy doxee ak ñi nga xamante ñoom la àndal ci liggéey bi, nga xam ne ñi sëriñ Touba rek moo leen ñor, te loolu rek lañ ci gisee nag ci moom, amu ci leneen lu sàkku ngërëma sëriñ Touba.
Ginnaaw bi liggéey bi matee, sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadir ñëw na janook mbooloo mi, santaat bu baax a baax sëriñ Fallou Touré ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi nga xam ne moom la leen santoon fii ci tooli Mouré yi, ñu liggéey ko ci Pastef gu kawe.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati ay kaddu yoo xam ne dañ koy jiital ci kaddu yi sëriñ bi waaj a yëkkati, di ko ñaan ci mbooloo mi yëpp, nga xam ne li ci ëpp wala lépp bokk ak ndimbal yi ak soppe yi, sëriñ Fallou Touré mii moo leen fi andi, moom sëriñ Cheikh Touré Madina, mu ànd ak njabootu sëñ Mor Fati gépp rek, bàyyiwul kenn, ci ñëw jëf si loo xam ne loolu rek mooy ni maam Cheikh Anta ànde woon ak sëriñ Touba. Ndax sëriñ bii koy liggéeyloo làmbutuwut liggéey bi, seetut it ku ko neex rek mu liggéeyloo ko, daa xool ni yoon wi doon doxe démb rek mu dundalaat ko tey jii. Ndax santut ku mu wërta sant, ndax boo delluwaatee ca taarix da nga ne sëriñ Mor Fati Touré mënoon nañ ko jàppe sax muy taawub sëriñ Touba, ndax moom la njëkk a gis ci jarbaat te moom mag ñu mag ñi, kon moom la njëkk a gis ci njaboot. Sëñ Mor moomee nag nam jaayante woon ak sëriñ Touba ci ab liggéey, sëriñ bi moom la sëñ Fallou mii di doxe. Ndax li gën a jafe ci àdduna moom la sëñ Mor Fati Touré def, ndax moo wuutu Seex Ibra Faal ci daara sëriñ Touba, nga xam ne da daan ñag ab ñag mu wër ko, mu ne ci biir ñag bi, ndax bu gëmmentoo bu daa jaaxaanee ak dëgg jam ko ngir mu bañ mu fanaanee jàng. Léeg-léeg mu woo ci tool bi kenn mu ñëw mu ne ko kaay tëralal ma. Loolu kon xam ngeen ne ngërëmul sëñ Touba rek mooy li am njëriñ. Loolee nag la sëriñ bii dundalaat, tax mu fab liggéey bi teg ko ci loxol sëñ ba sëñ Falilou, te bu ko ci tegee rek la teg na ko ci loxol sëñ Baara moom. Su tegee ci loxol sëñ Baara it dem na ci loxol sëriñ Abo, ndax ku ne xam ne ne sëriñ Abo soxna may mu nag moo ko meññ ak sëñ Abdou Khadir bokk lépp. Kon sëriñ bi làmbutuwut, daa jaar fa mu war a jaar rek. Kon nag bu ngeen liggéeyee liggéey bu mel nii, xam ngeen ne tool yu mel nii ka ko bay ba mu agsi fii mu deqi ko naaf ko, war na koo mën a bàcc, mënoon na koo jëri it. Waaye sëriñ bi bëgg ñoo dimbale ak bëgg jariñ rek moo tax mu woote fi. Ku fi yendu ku ne war ngaa mën a xam ne sa ñaq wii ngërëmul yàlla rek la lay jural. Bàyyi say kër, bàyyi say soxla, Bàyyi say tool, ñëw yendu ci xaaxaam bi, yendu ci naaj wi ba ngoon jot, te itte woo fi dara lu weesu ka nga doon defal na la jaajëf. Loolu mooy jëf ngir Yàlla dëgg. Loolu nag moo tax Sëriñ Basiiru mii moom it mënoon naa yabal ndaw na ko demal santal ma sëñ Fallou te yeewi ko. Mënoon na woot sëñ Fallou mi sant tool liggéey bi it na ko yeewil ma mbooloo mi, te boobaa dana doy sëkk. Waaye dafa wax ne moom it lii ngeen di wut képp la ciy wut, ndax ñëwut ci àll bii ngir wut ab dërëm, ñëwut ci àll bii ngir exploiter donga yim fi ne. Daa fekk li Sëriñ Touba doon def rek mu koy def. Sëriñ Touba defar doomu aadama rek ko andi woon ci àdduna ak jariñ ko, alxibaadatu wal xidma. Boo demee ci kër ga fekk fa daara ja, fekk fa jàkka ja, boo ñëwee gis fi tool yi, te loolu mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Ginnaaw nag jaamu Yàlla gi ak liggéey bi lépp ngërëmul sëñ Touba dong la ci. Bu leen ko joxee ngeen ñëw fii, naa wut aw ji bay ñu bay ko ba noppi, mu def baayam ya daan def, fab lépp Touba, ndax noonu rek lay def. Loolu yëpp bu koy def nag daa bëgg ñaqu boppam tàbbi ci, alali boppam tàbbi ci, coono boppam mi tàbbi ci. Moo tax mu jóge Daaru Salaam, mu jóge Touba, ñëw fekk si leen fii muy kërug Daaru Salaam ci yéen. Mu fas yéene ñëw saafuwanteeg yéen, ngeen xool ko, mu ne leen jaajëf rek, bu ngeen demee seen xol sedd. Moo tax ñu déglu ko rek, kaddu yi muy yëkkati mooy doon suñ njariñul, suñ taw feex tey ak ëllëg. Ñaqal ngeen sëñ Touba ba noppi, déglu sëñ Touba ne leen jërë ngeen jëf.
Yéen bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu Cheikh Ahmadou Bassir ci turu Cheikh Ahmadou Fadal mii. Mi ngi am cant bu bëree wér ngir liggéeyal ko sëñ Touba liggéeyloo, te moom rek la kenn ku ne wër ak di ko sàkku. Kon moom sant na Yàlla bu baax a baax bi ko sëñ Touba di liggéeyloo, mu ànd koog mbokki dongaam yi. Xelam dal na bu baax a baax, te mi ngi lay ñaanal ci barke sëñ Touba, ndax ba bëgg ñoo dimbali rek moo tax nga di ko liggéeyloo, ndax képp ku koy liggéeyloo jëmale ci sëñ Touba rek bëgg laa dimbali la. Moo tax xelam sedd na, yaakaaram gën naa dolli ku baax a baax. Mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér, te ngeen yàgg ko ànd, te lépp sëñ Touba nangu ko. Xolam sedd na te xelam dal na bu baax a baax, ak mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom la ko àndal di wax sëñ Mor Faty Touré, di la ñaanal ci barke sëñ Touba daal ngeen yàgg koo ànd, ngeen yàgg koo liggéey te lépp.
Sëriñ Fallou Galas Sylla mi waxee ba noppi ak Sëriñ Fallou Xumma, fi seen xel àgg sama xel àggu fa, waaye la borom maqaama di wax falaw xabla mabkaaha bakaytu sababatan bi soxdaa safaytu nafsa xabla tanaddumi walakin bakat xabli fa xeeji lil buka bukaha faqudul fadlu lil mutaqaddimi. Waaye Sëriñ Tuubaa moom weddi na loola, al fadlu lil mutaqaddimi déedéet, wala tuxassis fadla rabbin qad xalaa bi si taqaddumin faqat fataj xalaa. Ku ne mën naa jëriñu. Sëriñ bi li may sàkku ci yow mooy xooluma, xawma, mënuma, waaye lépp loo soxla ak lu mën di doon na dugg sama nopp rek. Boo ne moon jëlil jant bi wala weer wi, danaay tëb ban jàpp ne mën naa ko. Xooluma ci yow dara lu may Sëriñ Tuubaa, ndax am naa lu ma wér man ci sama bopp, ndax suñ Tuubaa geenu ne du ma ne fi kenn lii lu muy firi, du ma ne fi kenn damaa soxla nangam. Loolu yéena, bu ma nee yéena mooy Sëriñ Tuubaa la. Te suma digganteeg yow dañuy dund rek la sëñ Abdou Khadre seqoon ak sëñ sama waajur. Loolu lu bari moom mi lim ciy xam du ma ko ci xam, te wax ju bari baaxut. Kon nag lépp loo soxla Mbàkke ak lu mu mën di doon, bul ne defloo woon naa ko ëllëg, bul ne woon defloo woon naa ko démb, yow lay déglu, ndax Sëriñ Tuubaa rek lan am. Nii munu def woo nit ñii ñu ñëw, koo doon fay 10 000 du ñëw. Kon mbir yi du xaalis, waaye nag Sëriñ Tuubaa ci boppam ci lii la amee lim am. Dafay wajal bii lu mu ca teg xidmatul hadil amin. Ku bëgg lu baax da ngay nangoo liggéey, jaamu Yàlla, julleeg woor ak wird fi la nekkoon. Waaye taxut ña ko daan def ku dem doo am ku la ŋàbbal satala, doo fi bàyyi it lu ñuy donn di ko topp ak kii. Waaye bi liggéey Sëriñ Tuubaa ñëwee, ngërëmal Yàlla ju wér, liggéey Sëriñ Tuubaa rek a koy maye. Kon nag Sëriñ Tuubaa it alal si jaxal ni asnaa xadim, ginnaaw mooy asnaa xadim nag nan roy ci moom rek. Sëriñ Basiiru mi itam nag du ma ni du ma wax ci moom lenn lu may bu doyutoon Sëriñ Tuubaa du ko teg suñu kanam. Loolu moom lu waay gàtt gàttum xel war a xam ne ku fi nekk Sëriñ Tuubaa ku ne Sëriñ Tuubaa roofu ci yow ngay moom, boo xamul mu xamal la, boo matul mu mottali la. Kon bu matutoon du nekk suñu kanam. Te lii mu yor nii kat maa leen xamal ne am na xam bu leen ko dégg ba ngeen jaay nañ ñu benn yoon mu jeex, waaye moom li mu ciy daj lu ma xam ak lu keneen xam ak lu keneen xam mënee su koo wax. Mbàkke lépp loo soxla, ndax tëliwun dara, tëliwun dara ci yow, ndax suñu xol xas na la nangul. Maa ngi lay ñaanal sama borom musal la te musal ci cat ak ndog ak wérade gàttu fan. Sant nañ bu baax Mbàkke. Sëñ Tuubaa.
Wax ju bari ji moom du ko jar, ndax sëriñ bi moom damaa sori, dafa sori ci sama xol, te du ma daanu kan, ndax man du ma dóori miir, du ma ki sama xel laay àndal waxtu wu ne.
Sëriñ bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokk jullit yi fi teew,
Nee na ñun bokki julit yi fi teew
bokk taalibe yi fi teew yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax,
ak bokki taalibe yi fi teew yëpp, nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax.
di leen sant, di leen gërëm,
Nee na di leen santit te di leen gërëm.
di teg nuyoo bi ak cant gi
Di teg nuyoo bi nag ak cant gi ak ngërëm li
ak ngërëm li loxol Cheikh Mouhamadou Fadil Touré
ci loxol Cheikh Mouhamadul Fadil Touré
ak bokk taalibe yi fi àndal yëpp,
ak bokki taalibe yi mu fi àndal yëpp,
ñu di ay taalibeem, mu dox seen digg ak sëriñ bi, di ay kóllëreem, ndax Sëriñ Tuubaa moom lenn rek la,
ñii di ay taalibeem mu dox seen diggante ak sëriñ bi, ñii di ay kóllëreem. Ndax sëriñ Touba moom lenn rek la,
moom rek di sëriñ.
moom képp moo di sëriñ.
La Sëriñ Saliou daa wax ne
La sëriñ Saliou daan wax ne
bu ma déggee nit ne diw sama taalibe damay tiit,
su ma déggee ne nit sama taalibe damay tiit, ndax sëriñ Touba képp amub taalibe.
ndax Sëriñ Tuubaa rek amul taalibe, ñëpp ay bunt lañ ak yoon
Ñëpp ay buntu lañ ak ay yoon yu jëm ci sëriñ bi.
yu jëm ci moom. Kon Sëriñ Fallu ñu ngi lay sant bu baax
Kon sëñ Fallou ñoo ngi lay sant bu baax
ak mboolem bokk yëpp, bokk taalibe yi, rawatina njabootu Sëriñ Mor Fat Touré
ak mboolem bokk yëpp nag ak bokki taalibe yi, rawatina nag njabootuk sëñ Mor Fati Touré ak njabootuk sëñ Cheikh Touré ak ñi ngi ko àndal ñëpp.
ak njabootu Sëriñ Cheikh Touré ak ñi ko àndal ñëpp. Di leen sant bu baax a baax nag ci jëf ji.
Di leen sant bu baax a baax ci jëf ji.
Daanaka li Sëriñ Fallu Galass la wax,
Nee na daanaka liñ doon wax léegi,
daanaka yóbbaale na samay wax, ndax li ma waroon wax ci samaam
nee na daanaka yóbbaale na ay waxam. Nee na li mu waroon a wax ci sa maam
daanaka àgg na ci foo xam ne bu ma doon waxee mënuma ko
daanaka àgg na ci foo xam ne su ma doon wax it du ma ko mën a weesu.
Li mu wax ci diggante samaam itam ak Serigne Touba ak Serigne Abdou Khadir ak li ñu bokk lépp tënk na ko, kon daanaka yóbbaale na ko.
Li mu wax ci diggante sa maam itam ak Serigne Touba ak sëñ Abdou Khadir ak li ngeen bokk lépp tënk na ko. Kon daanaka yóbbaale na ko.
Di sant bu baax rek, di la gërëm ci jëf ji nga xam ne jëkkoo koo jëf tey, ndax ëpp na 10 at.
Nee na di sant bu baax nag, di la gërëm ci jëf ji nga xam ne jëkkoo koo jëf tey, ndax lii ëpp na 10 at.
Léeg-léeg nawet bi met naqari lool,
Léeg-léeg nawet bi naqari lool,
waaye mu ne faw mu ñëw ngir ñaqloo taalibe yi, ndax lii mu wax rek
mu ne waaye faaw mu ñëw ngir ñaqloo taalibe yi, ndax lii mu wax rek
la Sëñ Abdou Lahad waxoon Abdou Diouf
la sëriñ Abdou Lahad waxoon Abdou Diouf
ne ko boo soxloon junniy nit
na ko boo soxla woon 1000 nit, ma soxla 1000 nit,
ma soxla junniy nit, man ni moo ko,
man nga koo am ni ma ko amee, waaye ameen wi du bokk.
ndax yow boo soxlaa junniy nit
Ndax yow boo soxlaa 1000 nit da nga leen jox paas, da nga leen joxub añ,
danga leen jox paas, danga leen jox bañ, te buñ dikkee danga leen jox lu ñuy lekk.
te bu ndikkee it da nga leen jox luñ lekk, te it da nga soog leen a wax li nga leen doyee.
Man nag bu ma nee ko yaakaar Sëriñ Tuubaa
Man nag su ma nee ko yaakaar Sëñ Tuubaa na ma wuy si, kuy ñëw yaay wut lu la andi, boo dikkee la ngay lekk yaa koy andaale,
na ma wuyu si, ku ñëw yaay wut lu andi kat addi yu nuyoo.
te da ngay yëkkati addu nuyoo ma ko.
Kon li ñu yor dafa bokkut,
Kon li dafa bokk doole ji
dafa son ndax ci doole Sëriñ Tuubaa.
dafa son ndox ci biir doole yi sëñ Tuubaa.
Kon mooy loolu.
Kon mooy loolu.
Kon Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal
Kon Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal ci li ñu xam ci histoire, ci taarix ak lu nit gëstu gëstu gëstu,
ci liñ xam ci histoire, ci taarix ak lu nit kenn mës a gis li ko Yàlla defal.
kenn musta gis li ko Yàlla defal.
Loolu nag li ko waral dafa jël léppam jox ko Yàlla, jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam,
Loolu nag li ko Yàlla defal dafa jël léppam jox ko Yàlla, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu faye ko nag lii mu ko faye, faye ko bindeef yi.
faye ko bindeef yi. Moo tax mu wax ne allahu yansuruni
Moo tax mu wax ne allahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri sa nafin bila dararin.
xalqu tatbi'uni barri wal bahri naf'an bila dar. Moo tax nit ñi topp sëñ ko bañ,
Moo tax nit ñi topp Sëriñ Tuubaa te sëñ ñu ko bañ,
ndax lim leen jëriñ a tax ko fay.
ndax lim leen jariñ moo tax sunu borom moo ñu ko faye.
Ndax àll bii de
Ndax àll bi day ku fi ñëw
ku fi ñëw li nga wax léegi
li ñu wax léegi
fay nit ñi indiwu leen fi,
fay nit ñi andiwu leen fi,
ndax Fallou Touré mii de, Fallou Xuma mii de ngeen ko
ndax Fallou Xuma mi day xam ngeen ne commerçant bu mag la ca marché Ocass,
ca marché Ocass, jiite na fa mbootaay gu mag,
jiite na fa it mbootaay gu mag,
te boo dikkee doo ko xamee taalibe yi.
te boo dikkee doo ko xàmmeeg taalibe yi.
Loolu nag lañu Sëriñ Tuubaa defal, mooy lu mu lay yëkkati yëkkati tàggat na suñuy xol ba ne ci étage ba nekk ci néegu mooy ci ñun.
Loolu yi nag la ñu sëñ Tuubaa defal, mooy lum la yëkkati yëkkati tàggat na sunuy xol ba ne ca étage ba ak nekk ca néegu ñax moo yem ci ñun.
Kenn ku ci ne boo ko fekkee ci ndigalu sëriñ bi
Kenn ku ci ne boo ko fekkee ci ndigalul sëriñ bi day fàtte ay lalam, fàtte ak njabootam, fàtte alalam, ne ci sëñ bi ba làq ngërëmam.
day fàtte ay lalam, fàtte ak njabootam, fàtte alalam, ne ci sëriñ ba àq ngërëmam. Loolu nag kon mooy wane ne Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal
Loolu nag kon mooy wane ne sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal saa su xëyee day dolli ko, ndax ci xol yi la sëñ Tuubaa jëkk,
fay dee dolli ci xol yi, xol yi li jëkk Yàlla tàggatal ko ko.
Yàlla tàggatal ko xol yi.
Ba moom leen
Ku ci ne la ngay def mu jëm ci sëñ bi moo la gënal fuuf nga def ko ci sa bopp.
moo la gën nga def ko ci bopp. Kon nag sant Yàlla
Ak sant Yàlla bu baax. Di leen sant it nag ci jëf ji
nga xam ne dara génn ci liggéey Sëriñ Tuubaa,
nga xam ne dara génn ci liggéeyub sëñ Touba.
ndax nii ko Sëriñ Fallu waxee léegi,
Ndax lii ñu ko waxee léegi
fasuñ ci dara
fasun ci dara de lu dul liggéeyal sëñ Touba.
luy liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax fii sori na diggam ak Tuubaa, bañ koy sanc courant amu fi, aw yoon amu fi, fajukaay amu fi, dara amu fi.
Ndax fii sori na diggam ak Touba. Te bañ koy sanc courant amu fi, aw yoon amu fi, fajukaay amu fi, dara amu fi woon.
Ci ñaari néegu ñax lañ ko sance
Ci naari néegi ñax lañ ko sance ak gattax.
ak gattax, te loolu nee na ci lu ma 3 at
Te loolu nekk nañ ci lu mat 3 at ba tey mu mel nii.
ba tey mu mel nii. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa rek ngir xam ne Sëriñ Tuubaa noonu la sosu yoon wi.
Kon liggéeyal sëñ Touba rek ngi xam ne ñu xam ne noonu la sëñ Touba sasu yoon wi.
Kon nag képp ku bokk ci moom wala nga yaakaar ko, war ngay jéem a roy ci loola.
Kon nag képp ku bokk ci moom wala nga yaakaar ko war ngay jéem a roy ca loola.
Fasuñ ci dara it nag lu may liggéey Sëriñ Tuubaa, xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp la war.
Fasun ci dara nag lu dul liggéeyal sëñ Touba. Te xam ne liggéeyal sëñ Touba ñun ñëpp la war.
Bu doon wàcc kenn, wàcc ay doomam, wala mu wàcc ay rakkam, wala mu wàcc ay jarbaatam, wala mu wàcc ay mbokkam.
Ndax bu doon wàcc kenn, wàcc ay doomam wala mu wàcc ay rakam wala mu wàcc ay jarbaatam wala mu wàcc ay bokkam.
Kon ñëpp la war.
Kon ñëpp la war.
Kon képp ku bokk ci sëriñ bi war ngay góorgóorlu di nàmmaat sa xol, am sa positif, lépp nga jëmoo ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa.
Kon képp ku bokk ci sëriñ bi war ngay góorgóorlu di nàmmaat sa xol, nàmm sa pëseef, ca lépp nag nga jëmee ko ci liggéeyal sëñ Touba.
Lii ñuy def ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañ ci fas.
Lii ñuy yëngutu na ngeen jàpp ne liggéeyal sëñ Touba dong lañ ci fas.
Kon nag képp ku ci saw ñaq tàbbi
Kon képp ku ci saw ñaq tàbbi ëpp leetuma la ci.
ab ëppaleetuma la ci. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon ne
Ndax Cheikh Abdoul Ahad daa waxoon ne
boo yoree kooku ndox
boo yoree kookus ndox bëgg a sangu, bëgg a jàpp, bëgg a naan, xaju ca.
bëgg sangu, bëgg jàpp, bëgg naan, xaju ca, waaye da ngay fekk ko am géej nga booleeg moom, kenn mënatu la ca génne.
Waaye da ngay fekk ko am géej nga booleeg moom, kenn mënul ci laa génne.
Kon nag suñ jëf yi nañ xam lu mu tuuti tuuti,
Kon suñ jëf yi nañ xam ne lum tuuti tuuti
buñ ko tàbbalee jëfi Sëriñ Tuubaa,
buñ ko tàbbalee rek ci jëfi sëñ Tuubaa sun borom du ko xoolaat.
suñ borom du ko xoolaat. Kon nag Yàlla nañ ko yàgg def,
Kon nag baax na lool, ndax dalay jox wërsëg.
ndax dana joxe wërsëg, waaye liggéey ko ci saw ñaq rek dana la jox barke.
Waaye nag liggéeyal ko ci saw ñaq nag dana la jox barke, te barke moom du dagg fa faaw, du dog mukk itam nag.
Barke moom du rek bu faw, du doog mu kit. Kon barke rek am solo.
Kon barke rek am solo.
Kon Yàlla Sëriñ Tuubaa defal ndimbal,
Kon yàlla na nu sëñ Tuubaa defal ndimbalam, defal ñu texal àdduna ak goog alaxira, defal ñu ci yiwu àdduna ak wow alaxira,
defal ñu texe ak àdduna, defal ñu ci yiwu àdduna ak àllaaxira bu baax.
te nangu ko bu baax a baax, ñu yàgg ko jëf. Wasalaamaaleykum. Na ñëpp maase nangu ñaan.
Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.